Salut chers amis internet BDF TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ne bi yéenay topp di ndamoo di béggee télé mag bi nga xamante ne bi moo di BDF TV, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Waaye di nuyu sama caméra maam Cheikh Tidiane Mara dafa jantal Mara, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di la kontaane bu baax a baax. Baye Jili Fall, borom BDF, borom BDF TV, waaye borom def gis, maa ngi leen nuyu, di la kontaane bu baax a baax. Tey nag damaa ñëw fii ci Yëmbal seet si ndaanaan mag bi nga xamante ne bii mu ngi tudd Habib, ñu gën koo xam ci Biba, muy chanteur bi nga xamante ne bii bu woyee ci baat bu neex bi ak ci mën way gi ñëpp nga ni gongo. Tey Habib, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyu tey ñu lay seetaan.
Salaamaaleykum waa BDF TV. Ah. Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax a baax, lépp tawfeex. Di nuyu Mara, di nuyu sama waa ji tamit, di nuyu sama xarit bi tamit aju. Mais di leen wax dal leen ak jàmm, tey ñëw ngeen Yeumbeul Sud quoi. Di nuyu nag ci environnement bi ma yeewoo muy Yeumbeul Sud, di nuyu sama waa koñ, xam nga, sama waa kër, di nuyu sumay xarit ak ñëpp, mooy loolu quoi.
Aïcha Biba, ñu gën koo xam ci Biba, waaw, mu nekk chanteur bi nga xamante ne bii mu ngi ci Yëmbal di daan dooleem, xale bi nga xamante ni bu woyee, ni ma ko waxee woon sànq rek, xale yi ni gongo. Mais Habib, tey nan ngay nuyoon teg say fans lay seetaan sa baat bu neex?
Ah, xanaa sañ a bañ a way ki mooy loolu quoi, du yoon, mais da ngeen fekk sax ma xaw a feebar. Waaye xanaa ñu jéem rek. Àdduna dafa doy waar, BDF TV. Boo ci nekkee, ñii dañu lay xërëm, ñii di la gërëm, ñii di la ñaanal, ñee di la iñaanee, ñii di dooleel, waaye ñee dañu lay néewal doole, ñii di tricher, ñii bëgg ma diriger, waaye ñee su ma leen rombee di dem ba won leen ginnaaw ñu yàq ma ni lañ seet ci mbubb ay fu nit di mucce. Sidi Aboubacar, ñaanal ma ci yoon bay.
Ay waaye ndeysaan, li gàtt na neex. Waa ji Fall, borom def gis, borom BDF TV, maa ngi lay nuyu, di la kontaane bu baax a baax. Mais dama ñëw sama première question, Habib. Yow tey musique bi ngay def, da nga koo doon say maam wala say baay, wala da nga ñëw rek mu ñëw ci yow naturellement?
Waaw, côté boobu dama ci sawar pour tontu, parce que ñu bëri dañuy am xel ñaar ci côté boobu. Man doonuma musique, man judduwuma tamit ci ëtt buñ koy defee, parce que mun nañ ni comme Sénégal dañoo baaxoo booy way nekk géwél. Man géer laa. Sama ay famille ay imaam lañoo, ñi ay sëriñ lañ. Waaye Yàlla moo ma ci nattu rek moo koy def, waaye du nekkul lu ma doon bokk. Waaw, dama ñëw rek, Yàlla def ko ci man, ma bëgg ko lool di ko def. Au début sax ànduñ ci woon ak man. Mais finalement lañ ànd ak man, parce que genre dañuy jàpp ni musique boo ci duggee rek aw nga yoonu bon, fekk mën nga ci nekk te doo bon. Mais finalement bu say waajur defee ci yow benn base boo xamante ni ci yar, foo mën a dem xam nañ ni mën nga ci génn quoi, doo def luñ lay xeebee.
Comme ni nga ko waxee woon sànq rek, problème bi foofu la nekk. Bu ñu ciy soog a door tey, coow li Habib Niang, ñii naan day dem, ñii naan du dem. Tey famem ay imam la, ñii ay sëriñ lañ, tey mu war a jël yoon boobu noonu, bu wàcc ko jaar yoon bii nii. Tey yow lan mooy sa yëg-yëg ci loolu?
Waaw, début bi métti woon na trop, parce que nit amul lu dul ay famille. Mu jël ñu ma jël benn décision, ànduñ ci ak man. Finalement dama obligé woon arrêté, di nekk ci négociation yi, di nekk ci négociation yi, ba benn instant ñu bàyyi ma pour ma def ko. Ma waral boo xoolee lu bëri aw ma droit def ko, aw ma droit def benn erreur boo xamante ni ëllëg ñoom suñ ko gisee dañ may yeey. Moo waral boo xoolee dama réservé wu ci lu bëri loo xamante ni sax yenn comportement yi sax du ma ko bëgg a am. C'est parce que ci famille bi ma bokk moo tax. Mais depuis ñu bàyyi ma ba tey, maa ngi ciy def sama, maa ngi ciy wasu àq di def li ma war a def. Boobu ba tey nag defaguma ci luñ ciy xeebee, luñ ma ciy xeebee. Damay ñaan Yàlla mu gën a yokku rek.
Milieu showbiz bi dafa doy waar. Tey bi nga ci duggee, dafa am ñi nga xamante ni dañ lay bëgg, am ñu lay bañ. Tey ñi nga xamante ni bëgg nañ la ba tey, loo jënd sol ko dañuy bëgg dem di ko sol, ndax yow yaa ngi leen sóoraale?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk quoi, parce que genre nit bi la bëgg rek, kooku amoo fayam. Moo tax nit bi nga xam ne daf la bëgg, lépp looy def ci kanamam nga nekk lu rafet, ndax ëllëg mu mën ci roy. Parce que ki la kenn ki la bëgg jar na daw ba dee, ndax ñi nga xamante ni mënoon nañ laa bëgg te bëgguñ la. Kon tey man lépp lu may def, samay soppe yi ñoom ñoo tax ma koy def. Lépp lu may moytu, ñi nga xamante ni tey suñu sañoon ma dugg ci pax, ñooñu laay gën a, ñooñooy tax may gën a reyante pour bañ a dugg ci pax. Moo waral way boobu ma ubbee sànq. Parce que àdduna dafa doy waar, boo fi nekkee ñii dañ lay xërëm, ñi la bañ dañ lay xërëm, ñi la bëgg di la gërëm, ñi la bañ dañ lay iñaanee, ñi la bëgg di la ñaanal, ñi la bañ dañuy tricher, ñi la bëgg di la diriger. Xam nga yaa.
Ay détails yu bëri quoi.
Am na solo, am na
Moo waral son boobu ma bindoon ko. Génnagul sax. Waaye àdduna moo bindoo noonu. Même su dul cadre de show bi sax, même nit ki lépp lu mu mën a nekk rek, da nga gis ñoo xam dañ naan dina dem, ñii naan du dem, ñii di ko jàppale, ñii di ko xeex. Loolu ak àdduna ñoo ànd quoi.
Dëgg la. Tey man tase woon naa yow fee ci sargal Maalaw yëmbal bi. Nga ñëw woy fa woy wu neex. Tey yow da nga am nga clip wala fa dem?
Waaw, aw ma clip nag, parce que son boobu noonu ma doon playback jour boobu sax dañ ko defoon studio ba waroon ko clip. Finalement boobu la tombé woon ak mbas mi ñëw, corona bi. Te way étape la. Tey bu nga génnee son bi, période boobu rek nga ko mën a clip, mais su xasee passé ay mois et mois, boo ko clipee, clip bi day raw way bi. Looloo tax finalement mujjuñ ko woon clip. Mais depuis lors tamit ñu ngi joué ay soirée. Ravin, yaakaar naa joué naa fa cinq fois. Joué naa Carrefour des Stars. Ak feneen ak feneen ak feneen, ak ñu ngi teg ay concert. Yaakaar naa après koor gi rek teg nañ fii benn concert. Joué ko, mais incha Allah loolu yëpp mi ngi suñu kanam quoi.
Ñu seen kanam, yàlla na si Yàlla jotale. Muy xale bu baax, xale bu yaru, macha Allah. Tey BDF TV ñëw seet si la, mais li ma lay laaj mooy artistes yi nga xamante ni bii dañoo bokk ak yow milieu showbiz bi, artistes yi nga xamante ni muy comédien bi, muy acteur bi, muy lépp lu mën doon, tey foo leen tase, lan mooy seen relation ak ñoom?
Waa, jàmm laa seek ak ñëpp. Waaw, ma dooree ko tey ci artistes yi ma dëkkal. Ku ci mel ni sama rakk Gulus Boy. Ku ci mel ni suñuy grand Serif Gueye, Joe Massaer, xam nga ñoom ñëpp tey ñu bokk benn aar bi ñuy def. Te mu rafet loolu nag, fuñ ma gis des fois sax damay sax bañ di daje si ñoom programme, parce que buñ dajee ak yow programme, dañ lay jox sa wàccuwaay ba yow da ngay tiit. Barke Serigne Babacar, dañ lay jox sa wàccuwaay ba yow da ngay tiit. Xam nga, bu dee côté artiste comédien yi, su mel ni grand Malaw boobu ak Mbay Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, ay Ndaayaan Abu, ñun ñëpp fu ñu dajeeg yow dañ lay jox sa wàccuwaay, parce que ñun ñoo bokk aar bi, même buñ bokkul domaine bi, mais boo xasee ba ni showbiz rek, lépp a ngi ci biir quoi.
Tey li may laaj mooy sa staff tey, ban liggéey lañ am si yow boo nga xamante ni rafetlu nga ko?
Waaw, bëri na, parce que tey man maay jeune talent bu dëkk ci environnement bi, ñu Yëmbal Sud. Bi may dem Ravin boobu kenn xalaatu ko, kenn xalaatu ko boobu. Artistes yi mag yi sax yi dëkkee côté bi dañ ko doon sóoraale.
Sidi Diop di tëgg.
Waaw, bi ma fay dem kenn xalaatu ko, grâce à sama staff gëm ko, ñu dem jouer Ravin, mu fees dell, ñu réussir ko ba nga xamante ni soxlaatul woon ñu fay dem di uti date, ñoom ñoo ñu doon woo di ñu jox date. Kon tey liggéey boobu rafetlu naa ko. En même temps concert, teg nañ fi ay concert yu mag yoo xamante ni biñ koy def tamit kenn xalaatu ko woon. Ak sama staff ñu gëm ne mën na nekk ba ñu réussir ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ah, ba ci dîner de gala bi ma mujjee def Carrefour des Stars, parce que kenn mësul xalaat artiste Yeumbeul Sud def dîner de gala, jaay entre 20 000, 10 000, 5000, mu fees dell. Kenn mësu ko xalaat.
Te def nga ko.
Te def naa ko ak sama waa staff. Kon tey ñooñu di leen wax nag ñu gën a jàpp rek, affaire yi moom gën a jàpp la rek.
Ndeysaan, tey nag xam naa ni damaa ñëw sa yaram xawut a neex, mais di nga wayaat nag, ndax sa baat bu neex bi nga xamante ne bi ñamal nga ñu ko, duñ ko bàyyee noonu, faaw nga ñamalaan ñu dara rek, ñamalaan ñu dara rek, jàpp
sa waaji. Xale bi su ma ko gisee ak ni muy solo, sama xol bi dafay sedd mel ni galaas. Su ma ko gisee ba mu reetaan, sama xol bi dafay sedd mel ni galaas. Mbëggeel bu doon WhatsApp, njortu naa ni maa lay njëkk a vocal message. Mbëggeel bu doon Facebook, loo dugal maa koy njëkk a commentaire. Mbëggeel bu doon YouTube, loo dugal ma aimé yokku say vie, ndax yaay ki neexal sama vie. Woo, je t'aime.
Ah, macha Allah, lii neex na de, baat bi neex na, way neex na, macha Allah. Mais lan mooy sa rêve tey? Lan mooy sa rêve? Lan nga bëgg a doon ëllëg?
Waaw, nit ki borom bitigu mbagg boo gis, ñaan na Yàlla yor ay magasin.
Dëgg la.
Artiste bu ndaw boo gis tey, teg na bëtam fi Wally Seck nekk wala fi Youssou Ndour wala fi ñeneen ak ñeneen am nekk. Tey bëgg naa bokk ci ëllëg. Waxuma sax benn artiste wala ñaar, cinq artistes yi ñuy tudd ëllëg, incha Allahu rabbi. Man ñaan naa Yàlla bokk ci.
Te yaa ngi ciy liggéey.
Te maa ngi ciy liggéey, te am naa yaakaar ni maa ngi ci yoon bi. Te incha Allahu rabbi dinaa fa àgg ci kàttanu Yàlla. Affaire yi nag jarul yàqamti, jarul, parce que musique du làmb. Làmb boo amee 40 ans, 45 ans, ñu ne retraité na. Football même chose. Musique nag mën nga dem ba am 100 ans, Di ko def kon jarul yaa xamte quoi. Jarul yaa xamte ba pare. Man dafa am benn philosophe bu may demee. Man doxuma, damay ambiance nag. Mais vocaliser wu ma ci carrément, parce que musique dafa war a am thème di yeete. Parce que tey boo xoolee, am na ay woy yoo xamante ni Thione Seck ko woyoon wala Youssou Ndour yu yàgg. Mais ba tey day nekk actualité. Mais tey jeune talent yi mujj yi, képp ku ci woy woy mu jàll TikTok, bu paasee kenn dootu ko woyantu. Kon tey loolu dafay rey musique. Dafay rey musique. Man nag bugguma bokk ci ñooñu, parce que bugguma mujjee puso bi mu réer suñu loxo. Waaw, man dama bëgg di sama yëf ma koy teg ci ay thème, képp ku ko dégg ni waa kii li mu bind nii mu am njëriñ quoi. Man noonu laa fas yéene gérer sama carrière, incha Allah.
Macha Allah, xale bu am gëm-gëm la, xale bu am vision la ci liggéey bu muy def. Waaye tey lan mooy projet yi nekk sa kanam?
Waaw, projet yi bëri na, parce que instant bi nii ñu ngi ak beneen staff boo xam ne staff bi ñu yoroon am na ñeneen ñu si dolleeku rax ñu pour liggéey ak ñun. Am na tamit ay autorités yu ñu woo tàllal ñu loxo pour liggéey ak ñun. Kon tey projet yi bëri na, mën naa la si mosal rek, parce que le 16 bii ñu jëm, après Tabaski incha Allah, ñu ngi joué fii concert. Le 22 juillet ñu ngi war a joué Five. Encore une fois, c'est la première fois artiste Yeumbeul Sud war a juillet.
22 Juillet.
Ñu ngi war a joué Five ak Matar Wali promoteur.
Tarwaale.
Waaw, tey c'est la première fois encore artiste Yeumbeul Sud war a jógewaat fii dem Five.
Dem Five.
Kon tey loolu sant Yàlla la, du suñu mën, waaye suñu borom mooy jaaree noonu rek di def, parce que li may def dàquma ko fi kenn, wala tamit genre mënuma leen ci, mais suñu borom moom mooy def loolu. Te tey damay fier tamit, parce que dama daan dem di jouer Ravin, man kese nekk artiste Yeumbeul Sud, mu dem ba samay raq di koy def ak samay mag, ma fier ci. Tey maa ngi war a demaat Five. Noonu laa bëggee tamit ëllëg samay raq ak samay mag demaat fa, parce que loolu laa bëgg quoi.
Macha Allah, am na solo. Xam naa tamit temps bi daf ñoo xaw a xocc. Mais sa rakk yi nga xamante ni bii ñooy soog a dugg ci milieu showbiz bi, ban conseil nga leen di jox?
Waa musique boo ci duggee, boo teelee dëgg mën nga rek da ngay tardé. Waaw, parce que dafa am ñoo xamante ni moment bi ngay war a toll si jàng, ñoom si la ñuy ñëw ni la mën nga. Léegi bu dee da nga doxee loolu, bu dee da nga doxee loolu rek, sañ-sañ boobu, dootoo mën ba keroog ngay bàyyi.
La de.
Waaw, parce que musique kenn du ko mën ba jeexal ko. Chaque jour nekkal si li nga war a nekk, war di jàng ba pare. En même temps dañuy jël way ndaanaan yi di ko wayaat, en même temps dañu ñeme bic di bind. Parce que musique loolu kese la.
Nangoo
Parce que ambiance day, waaw, affaire bi liggéey la, boo liggéeyul doo fayeeku. Waaw, parce que boo nekkee fii ren, déwén nga nekkaat fa.
Ñaq du réer borom.
Xam nga ni yow avancé woo. Mais boo liggéey di nga sentir ni yaa ngi avancé. Mooy loolu quoi.
Tey dañuy tànn ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Thione Seck. Ñi lay laaj ñoom ñaar seen way yi, ban moo la ci gën a neex?
Waaw, ku nekk am na woy bu ma si neex. Bu dee Youssou Ndour, am na benn son bu noonu. Ahmadou Njaaja Njaay, Fatoumata Sall yaayam Toro.
Ndeysaan.
Njaaja Njaay mengeen mbooj la àddoo woon. Ahmadou Njaaja Njaay, Fatoumata Sall yaayam Toro. Njaaja Njaay mengeen mbooj la àddoo woon.
Lii neex na, ñu dem Thione Seck.
Bu dee Thione Seck moom, ndeysaan, dafa am benn woyam boo xam ne daf ma marqué.
Waaw.
Mooy bi muy woy Ndeye Fatou Diaga.
Aca.
Coupe du monde ba ca Santa Africa, li ko dalee Dakar ba Kayar, Pikine, Kajoor, Saalum ba Siin, ñépp a ngi koy seetaan en live. Segam yéen a man loolu, astamaak suñu borom moom mi ñu boole moom. Te it bu la soxlaa da loin, da yabal malaakal mawti, làqul si montagne foin, dalay xaar ci point, teg la ci coin, yégal émission action.
Ay bu la Waly déggee, ay bu la Waly déggee, lii neex na de. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga mel nga raw Papa Thione wala nga raw Youssou Ndour ci li nga xamante ni moo di milieu centre bi nga ne. Mais ñu ngi lay jox dig daje, di la wax nga tàggatoo ak gars yi ñu lay seetaan.
Waaw, di nuyu place bi ñu nekk muy Ndiayane Couture Sora Ndiaye. xale bu mën a ñëw nag, macha Allah.
Ndiayane Couture.
Maa ngi jégalu nag.
Non, garaaw, amul solo, amul solo.
Di nuyu Seyna Omar Mbaye. Moom tamit gis nga. Boroom sopp Serigne Saliou Mbayeen Couture. Ñu nekk ñoo xamante ni depuis ma débuté ba tey dañ siy jàpp. Gis nga tey place su Sora lañ ko defee. Di nuyu nag sama xarit bi taxaw, Alaaji. Man moom mooy sama xarit quoi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, man moom mooy sama xarit.
Da laa bëgg, mu ngi ree rek.
Ba pare di nuyu sama grand frère, parce que Man damaa teel a ñàkk papa ak yaay.
Oh, ndeysaan.
Waaw, sama mag bu jigéen moo ma yar bu ma nekk xale ba tey, muy aw Diop. Mooy fi ngeen ma fekk nii. Ma koy nuyu, di nuyu borom këram Khalifa Ndiaye ak famille yëpp. Di nuyu sama gaay yi, ñoom Jaka, ñoom Samba, ñoom Omar, ñoom Bouba Boiro, mooy sama ménageur Bouba Boiro ak Nonga. Di nuyu ñëpp. Bu ma kii rek damaa jum, Habib Al Amin, xam nga Sefa Ndiaye. Di nuyu ñëpp daal. Di nuyu nag sama benn yaay boo xamante ni war na Seydi Aboubacar, musuñ gisante bët ak bët. Mi ngi France. Ajaratu Oumy Kébé. Lu nekk la may defal, sama bis moo ci mën.
Dëgg la.
Yaay Serigne Babacar. Kooku Serigne Babacar rek moo ñu boole, musuma koo gis. Jasneer mu jox ma téléphone, mu jox ma xaalis, mu jox ma. Ma lay wax maman, je t'aime, bëgg naa la trop, yaay Seydi Aboubacar. Di nuyu nag sama magu, sama rakku yaay, Ajaratu Yaram Dieng, borom États-Unis, moom tamit bi sama yaay demee ba tey wéetuma moom depuis lors. Moom it boobu ba tey mi ngi siy jàpp, di ma defal lu nekk nag, moom ak ay doomam Jaara Njaay, Ndey Fatou Mbenn Njaay, Serigne Fallou ak borom këram Alaaji Serigne Njaay. Di nuyu nag sama magu bopp tamit, sama mag moo bokkal ndey ak baay, Alaaji Malick Diop, borom Espagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di bëgg ñëpp nag. Waa di wax waa BDF TV kontaan naa, di nuyu Mara ak sama waaje Serigne Djili ak ku baax yi Azou.
Serigne Djili.
Waa di leen nuyu bu baax a baax nag, di leen nuyu bu baax a baax.
Ayca, kontaan nañ la bu baax a baax bi ba xale bi nga xamante ni dafa yaru, man li muy def baat bu neex, mën na way. Ñu ñëwoon ci Yëmbal fekk si ko fi, jël ak moom interview, muy xale ba nga xamante ni bi teraanga yi bëri na. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni bi yéenay bëgg di safoo di ndamoo BDF TV, ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Soo xoolee li ma jaaxal mooy ni leen xale yi bëggee, jaaxal na ma. BDF TV wal ma jili ak Cheikh Mara. Waaw waaw, dinaa leen wëyal ndaxte yéen a ñu jaaxal.